Di rafetlu seen ànd ak Télévision Futurs Médias. Mbokk yeeg xarit yi ñu seetaan xibaaru diggu bëccëg gi, li ci gën a fës: baccalauréat 2012, épreuve philosophie, ndongo yi xëy nañ ko daal di amal. Lu ëpp 90,000 candidat di def bac atum ren. Koor gi yegg si fii ci Ndakaaru ak Sénégal. Naam nag ñu bëri ci askan wi um nañu, waaye ñenn ci ñoom daal li ci gën a am solo, ñoom suba la ñu nar a tàmbali seenu koor. Tàggat yaram dinañu ci ñëw ak Jeux olympiques yu Londres. Macky Sall nag jébbal na drapeau doomu Sénégal yi nga xam ne ñoom ñoo fa nar a teewal suñum réew. Li ci yéenekaay yi dinañ ci jeex, moom la ñuy jeexale suñuy xibaar. Yaatal gi léegi lay doon. Mbokk yeeg xarit yi ñuy seetaan, asalaamaaleykum. Tessekere la ñuy dem fekki fa Mamadou Mangane. Foofee nag ak gone gu jigéen gu am 11 at la ñu fa sàkku daal ba noppi daal di koy faat. Mamadou Mangane, bu fekkee yaa ngi ci ligne bi, ndax mën nga ñoo indi lay leeral ci jëy jooje xewee foofee ca Tessekere?
Waaw, li nga wax noonu la. Njàqare ak naqar mu am ci xarkanamu askan bi yeewoo ci diwaanu Tessekere. Tessekere nag di ab dëkk bu toll ci 90 kilomètre digganteem ak Daara Jolof, bokk ci commune rurale bu Yang-Yang. Mbir mi nag mbir mu doy waar la, ginnaaw bi nga xam ne benn xale bu jigéen bu toll ci 11 at dong lañ daal di sàcc moom, enlevé ko, daal di ko sàkku, yegg ci ko ba pare noppi faat bakkanam. Loolu nag bi ñuy taataanee ay xibaar yu jege loolu enquête bi, nee na mbir mi ngi xew ci àllarba jàpp alxames bi ñu génn. Ay waajuru xale bi nag, bi ñu constaté ne seen doom nekkul ci kër gi, lañ dem seet ko ànd ak seen i mbokk. Guddi gi yëpp ñu fan na seet, waaye ñoom gisuñu dara. Ki nga xam ne que mooy présumé criminel bi moom daf ko rek def ay jëf ju bon a bon, yàqte kanam gi, jaar ci koom li nga xam ne que mooy def ci moom viol, laata sax mu koy rey, ngir rek bañ xam naa ne xale bi dénoncé ko su fekkee dana jóg na. Loolu nag ki nga xam ne que mooy meurtrier bi daf ko rek bàyyi ci benn tabax boo xam ne yëggul, ba pare nag daw xeli bakkanam. Loolu nag ëllëg sa la ko waajur yi no xale bi ak askan wi yeewoo ca dëkk ba, ñoom ñëpp soobu ci ab seet, lañ ko fekk ci benn tabax bu yeggul ci melokaan bu doy waar, ay kanam gi am ay gaañu gaañu yu bare bari, ay blessures yu doy waar yoo xam te ni mbir mu jéggi daw lañ fekkee xale bu jigéen boobu mu ñàkk bakkanam, toll ci 11 at. Naka noonu nag lañ ko waxee gendarme yi nekk ci Daara Jolof, ñoom tamit ñu fëx dem ca dëkk ba di Tessekere, ànd ak way takk der yi ak ñi xam ne ñoo gàllu wàllu wér-gu-yaram ca gox ba. Bañ fa demee nag, ñoom tamit ñu nemmeeku naqar li nga xam ne mooy ñàkku bakkan ki nga xam ne mooy xale bu jigéen boobu toll ci 11 at. Naka noonu rek lañ ko jébbalee ci instruction procureur bu région bu Louga ay waajuram ngir ñu rek denc ko. Fii toll nag gendarmerie Daara Jolof ñoom ubbi nañ benn l'enquête ngir rek am bu baax a baax li nga xam ne mooy ay firnde ba teg loxo ki nga xam ne moo def jëf ju ni mel. Askan wi yeewoo Tessékéré ñoom naqar ak tiis lañ nekkee jamono ji ba tey jii. Dañu sax fas yéene na ànd ak way takk der yi ci seet bi nga xam ne moo lañ seet ki nga xam ne mooy Samba Boy bi nga xam ne moom moo def lu bon loolu, ñu teg ko loxo pare daa teg ko ay daan yu bare bari. Ñi nga xam ne ñooy waajuru xale bi nag, ñoom ñuy ñaan rek li nga xam ne ko mooy justice mu leeral mbir mu mel, ndax seen doom ñàkk nañ ko ci melokaan bu doy waar. Ndax Mamadou Mangane moo nekkoon fii pour TFM.
Ñu koy jaajëfal moom Mamadou Mangane ci leeral yu am solo yooyee. Leneen ci ay xibaar, ni ñu leen ko waxee woon ci njalbeen ga, baccalauréat 2012, ndongo yi xëy ji ci suba gi daal di def épreuve philosophie yi fii nag ci Ndakaaru. Ñenn ci ndongo yi jàpp ne épreuve yi daal maanaam xawoon na yomb, ñeneen ci ñoom ne mënoon naa gën a yomb, ndax grève bu yàgg bi nga xam ne enseignants yi amaloon nañ ko fi tax na ñenn ñu bëri ci ndongo yi àggale wuñu seen programme. Dinañ ci dellusiwaat ci suñu yeneen i xibaar. Leneen ci wàllu xibaar ba tey, soxna yu bokk Parti socialiste fas yéene des ca Benno Bokk Yaakaar. Lu soxal nag candidature Moustapha Niass bi ca pencum ndawi réew ya, ñu ne bu ko Benno Bokk Yaakaar bëggee, ñoom bëgg nañu ko. Doon amal nag ab daje ak taskatu xibaar yi. Ñu déglu kenn ci ñoom di soxna Aïda Sow Diawara ci micro Daniel Diouf, Alioune Diagne.
Bokk Yaakaar ci la ñu bokk te ñun duñu yaafus. Lu ñu bokk kenn duñu si jëkk, kenn duñu si jiitu te kenn duñu ci gën a liggéey. Ñu nga ca Benno Bokk Yaakaar, ñu ngi cay def la ñu mën bu soobee Yàlla. Ousmane Tanor Dieng bu bëggoon nekk candidat Assemblée nationale, kon dinañu woo ñun bureau politique ni lii mooy sama position, parce que musul def dara te waxtaanu ci ak bureau politique. Te ba fi ma toog di wax ak yéen, woowu ñu ne ñu lii laa bëgg, woowul comité central. Kon pour man candidature Ousmane Tanor Dieng nekkul à l'ordre du jour, rawatina moom ci boppam nee na bàyyi na Assemblée nationale, jox na ko jeune homme bi nekk Mbour. Kon wax jooju kay waratuñ ko sax posé, lu passé la. Quant à Moustapha Niass, bu Benno Bokk Yaakaar ne Moustapha Niass mooy candidat, ñun dañ koy voter parce que ci la ñu bokk. Loolu du débat boo xam ne war nañ ko posé.
Leneen ci ay xibaar ba tey, koor yegg si naam nag tax fii nag ci Sénégal am na sax ñu xëy daal di um, waaye nag bu ñu xoolee ñu bëri suba la ñu nar a tàmbali. Yenn ci liggéeykat yi nag ne bu koor gi yegsee dañuy sax wàññi heure bi nga xam ne moom la ñuy liggéey, maanaam waxtu wi nga xam ne dañu koy liggéey. Ñeneen ñi moom ne dina metti lool, waaye dañu koy muñ ndax weeru koor ngëneelu kese la. Maymuna Njaay, Alioune Diagne lañu ciy àndal.
Na ma nag dama yeewu rek laajte ñu ne ma suba la ñuy wooraan nii.
Weeru koor bariwul ñu ko yàkkamti, ñu bari suñu wooree duñu mën a def seen liggéey ni mu waree.
Man damay tëbal nag woor tay woor suba, woor tay woor suba, waaw, par benn benn daal.
Koor gi yàlla rek moo ñu ko sañ a teg, keneen bu ñu ko tegoon tamit dinañ génn wax ak moom. Ndagam yàlla moo ñu ko teg moom, nañ ko maasala rek. Métti na moom, xam nga kaay xiif neexalul kenn soxna si ku sañoon moom ak xiif doo si bokk, parce que ñeenti yàlla bu amoon ki nga xam ne du xiifloo kenn, ñëpp si moom lañ jëm.
Am ñu ne koor gi laaj na ñu saytuwaat seeni yëngu-yëngu.
Dañuy bàyyi ba 5 heures ñuy soog a dem terrain, suñu amee 30 minutes wala une heure de temps baax na. Waaw, mais duñ ñëw rek dem ne dañuy bàyyi ba jàpp rythme koor gi soog a commencé entraînement yi.
Liggéey si koor moom da ngay teel a xëy def li ngay def balaa naaj bi di tàng nga mën a avancer liggéey, parce que su dee aussi bu koor amee doo liggéey aussi, donc du sotti quoi.
Boroom kër yi xalaat ni weeru koor ay gëneel rek moo ci nekk, naam sax dépense yi day faral di bari.
Lépp lañ ci soxla, lu baax léegi la ci sa borom ba santaane ñu jaamu ko ci ndax mu nangu ñu jéggal ñu, ndax dañoo war a jéggalu tey jéggale.
Fi koor gi ñëwee moom weeru dafa solo te bett nañu bare te marché bi neexul, waaye dañ koy jéem a lii rek, jéem a waajal rek.
Metti na wala mettiwul, lu mu ci mën a doon am nañu um tey ji ci ajuma ji, wante lu ëpp ci askan wi suba lañuy tàmbali.
Ci koor googe sax la ñuy des jamono yi njaayum tàndarma dox lool, kilo bi tàmbali ci 300 jàpp 400, waaye koor gi ne moom loolu dafa cher. Ñi nga xam ne nag ñoom ñooy jaaykat yi ne dara lu dul fitna ga nga xam ne moom moo am ca réew Mali tax mënuñoo wàññi prix yi. Birama Sawnera Mardieng ñoo ñu xëyal dem marché ferroviaire, ñu seetaan leen.
Koor gi ci diiru ay fan yu néew la. Tàndarma ji sénégalais yi waajal weer bi tàmbale ko wuti. Waaye ci seeni kàddu njëg gi neexul na mu woon ci at yi weesu.
Tàndarma dafa yokk quoi, waaw, war nañ ko wàññi tuuti quoi, pour que ñu mun a ku nekk mun a jënd quoi kii pour mun a yóbbu këram quoi.
Jaaykat yi nangu nañ ne njëg yi seer nañu, waaye lépp ak yëngu-yëngu ya ca Mali fa lu ëpp ci tàndarma ji di jóge.
Événement Mali bi moom moo tax daal fi mu ne nii lu doon jar ay prix lu ñu doon jëndee en gros ay 1250, fi mu ne nii dañ koy demal ay 1400, xam nga moom moo tax.
Xam nga Mali ren amul benn bagage parce que problème yi fa am a tax. Xam nga bagage noo ko jënd rek nga koy jaayee.
Naam prix yi seer nañu, waaye clients yi ne amuñu pexe.
Si je fais le tour, je ne trouve pas, dama obligé di jënd parce que loolu moo tax ma ñëw pour jënd bi boobu rek moom moo tax ma jënd, ma ñëw fii pour jënd kii daal tàndarma ko.
Bii mooy bu njëkk may jënd, donc bi may ñëw xaw moon prix bi lu muy jar, mais dama yegg si rek waxaale ba fi mu xamante ni fa laa ko mën a jënd, ma jëndee ko foofu.
Li sénégalais yi seetlu mooy ñàkkum tàndarma ji, marché gi taxu ko fees noonu niki at yi weesu.
Police bu Parcelles Assainies ak bu Grand Yoff amal ay liggéey yu am solo. Loole sax tax na ñi nga xam ne ñoo doon jaay sàngara ak yeneen xeetu sénébar ci anam yu dëppoowul ak yoon tëj nañ seeni baar. Askan wi di ko rafetlu ndax ne nañ seen fitna moo dakk. Nafisatu Silla, Ibou Diouf la ñu ciy àndal.
Grand Yoff bokk na ci koñ yi gën a rëb ci Ndakaaru, bokk na ci li ko waral baar yi ak njaayum sàngara bi fa bëri te teguñu ko ci yoon.
Baar bari nañ bi baar yoo xam ne vraiment xeex day am ci guddi, rayante. Bon, am na koñ yoo xam ne sax duñu nelaw guddi tellement xeex bi ak jàppante. Man léeg-léeg su may xeex sax di dem liggéey ay 6 heures du matin damay ragal. Si léegi nga daje ñoo xam ne vraiment boo moytul sax boo leen tooñee sax boo leen waxul dara sax ñun dañuy dal sa kaw.
Daaka xool nga fi daaka yi mooy fi ñuy jaay, mooy clando yi ci biir kër, du ñu am licence, du ñu am dara. Daaka lañ koy waxee rek, mooy baraak ba ñu si ëpp baraak lañ koy waxee.
Semaine bi ñu nekk rek, commissariat bu Parcelles Assainies ak bu Grand Yoff lëkkaloo nañu ngir teg loxo bépp baar ak jaayukaayu sàngara bu teguwul ci yoon. Mu doon lu askanu Grand Yoff bi ne yéex naa jot gannaaw bi ñu ko rafetloo.
Dëkk boo xam ne majorité bi yëpp ay jullit lañu, ba pare sam waay sàngara seeg yamba jeeg lépp day daw à gogo, kooku moom très sérieusement initiative bu baax la.
Teg moom arrangé nañu trop, bu ñu ko mënee moom arrangé nañu, même bu ñu teg la am na baar yoon dañu la war a teg. Waaw, c'est trop trop clandestin, xale yi bari yàqu nañu.
Si sàngara ngay gis yu xare yàqu nañu.
Kenn ñaanul Yàlla am fi doom mu nekk ivrogne wala mu ñëw nekk xale jigéen boo xamante ne day def naka sudul noonu di dox. Kenn ñaanu ko Yàlla. Bu ñu sañoon dañuy am doom yoo xam dañuy baax.
Am ñu ne sax ci askan wi fay yeewoo, mbir mi warul rek yam ci police bi. Gouvernement bi sax war na jël ay matukaay ngir xeex lu nu mel ba mu dañ fa, ndax du lu baax ci ndaw yi dëkk ca gox boobu.
Nag lu ñu gën a sonal mooy Grand Yoff. Grand Yoff dem na ba nekk koñ boo xamante ne presque am na ñoo xam ne sax bëgguñu tey sax seen doom juddoo fii, ndax tellement faj fi ñu teg Grand Yoff la, deru Grand Yoff dafa tilim. Am na yoo xamante ne nag sensible, état moo ñu ci war a dimbali. Nekkul nit day jékki-jékki yor xaalisam rek xëy suba andi baar. Da ngay gis kër yi ndaw yi sax léegi dañ koy def baar, xam nga loolu rafetul. Te am na ñoo xamante fii xam nga dëkku diine la quoi, dëkku xam nga mooy loolu, dëkku diine la. Mais doo ñëw jur sa doom muy gis comportement yi bu xëyee noonu lay màggaale. Moo tax éducation bu baax kenn amu ko fi. Ñun waa franchement dañuy profiter occasion bu ñu état bi jàppale woon, franchement ñu xool ñu ñuy gën a defaraatee comportement yi xool si.
Ba fii ñu toll nii, polisu Grand Yoff ak bu Parcelles Assainies jot nañaa teg loxo ay bar clando yu bëri, seeni boroom ak sàngara ba ñu fay jaay. Teg ci itam opération police boobee noppeegul jeex ndax l'enquête baa ngay wéy.
Ñu koy jaajëfal moom Nafissatou Silla. Professeur Souleymane Bachir Diagne jàpp ne yàq gi nga xam ne islamiste yi ñu ngi koy yàq patrimoine ba nekk ca Tombouctou crime la. Bindkat bi ne lu ni mel dañ ko war a dakk, moom sax muy méngale ak bët gànnaaru Mali, Afghanistan bu Sahel. Ñu teewlu professeur Souleymane Bachir Diagne, Chérif Dia moo taataan ay kàddoom.
Patrimoine Tombouctou bi dafa di richesse boo xam ne bi kenn xamul sax nu mu toll, parce que lépp loo xam ne di doomu aadama xalaat na ko ci xalaat bu rafet ak ci xalaat bu dëggu, mi ngi ci manuscrit yi nga xam ni denc nañ ko Tombouctou. Ndax tax ay nit jóge fale commencé di ko taja toj, di rajaxe li ay nit tabaxoon ci ay siècle, naan yàllaa leen tax a jóg. Kooku du benn dëgg. Lu mel noonu, destruction bu mel noonu, kenn mënul ne léegi yow yàllaa la ko taxa def loo. Àdduna si yëpp jóg ñaan la njëkk nga def li ngay def, mooy wane ne fi mu nekk nii yow du mooy nga signification humaine bi nga xam ne bi loolu nga toj mi ngi foofu ci Tombouctou. Gis nga la xawoon ca Afghanistan, nga xam ne dafa nekkoon benn centre boo xam ne fu waay jógee ñëw foofu entraîné wu ci métier des armes, entraîné wu ci idéologie wu rey ak violence, après nga tasaaroo dellu sa dëkk wala nga dem ci beneen dëkk. Xam nga ñu ngi toog ak fitna boobu pendant des générations. Or lu mel noonu mi ngi commencé xew fii ci nooru Mali bi. Moo tax li ñu naan ay du yem ci boppu borom, lii nii suñu ko teelul fay dina taal Sahel yëpp ak Afrique de l'Ouest.
Lu jëm ci wàllu tàggat yaram, Jeux olympiques yi nag am na 2012 yi ñu ngi koy waajal. Niki démb nag président de la République Macky Sall jox na drapeau bi Hortense Diédhiou, daal di ñaax nag athlètes yooyee sax ñu indil ay raaya Sénégal. Ku ci mel ne Hortense Diédhiou ne dina def kéem kàttanam ba Sénégal am ay raaya. Dañu ciy teewlu reportage Sayar Ansa Diop, Mame Fatou Ndoye.
Ma ñaan sama mbokk yi nekk Casamance ci rébellion bu am ni fa laa juddoo ci guerre bi, di ñaan léegi nañu uyu ma autorité yu bees yi nu ñu tàllalee seen loxo ndax ñu waxtaan ci loolu mu jeex.
Tàggat yaram bokk na ci lu mën a wéyale ay message. Loole kii di Hortense Diédhiou jàngat na ko bu baax. Soxna Sile ñu dénk ko suñu drapeau réew moome ak i ay nawleem yi war a dem jonganteel ci Jeux olympiques yi ñu war a amal ci Londres, xam na bu baax lu ñëpp di xaar ci ñoom.
Porte drapeau bi lu rëy la ci man parce que mënoon nañ ko jox ñeneen, ñu tànn ma man jox ma ko. Toute la délégation, tous les autres athlètes dañoo pare pour dem andi ndam pour Sénégal. Waaw, man pare naa, gisuma lu may reculer bi ba ndaxte ngaynde laa te horoscope ngaynde laa am comme ñun, kon ñaar laa doublé. Waaw, kuñ ma tegalal rek dinaa xeex ak moom pour bëri daanaka.
Président de la République nag am na yaakaar loolu ci suñuy athlètu réew, waaye amit yaakaar ne waa Sénégal yépp dinañu nekk ci ginnaaw suñuy ndaw yabal yooyule, ginnaaw digleem niki ci ñoom ku def lu rëy am lu rëy.
Tous les Sénégalaises et tous les Sénégalais devront
Riiru gaynde yi ca Londres, sénégalais yépp war nañu ko dégg. Maa ngi leen di dénk drapeau réew mi, di leen di sas ngeen taxawal fa Sénégal bu baax ci fànn yépp, di leen di xamal itam ne ku fi indi raaya, réew mi dina la teral.
tous les honneurs et seront récompensés conséquemment.
Jamono ji ñu ci bëri ci suñuy ndaw yabal yooyule, niki mel ni footballkat yi ak i ñeneen, ña ngay préparer mbir mi ci bitim réew. Waaye kii di Hortense Diédhiou ak ñi fi des ndëgë ni war a jóge Dakar jubali Londres, Ci talaata ji li ci des kay mooy xanaa ñu ñaanal leen bu baax.
Jeux olympiques yu Londres 2012 la ñuy des ba tey. Kii di Lamine Diack nag rafetlu li nga xam ne moom la président Macky Sall def. Mu ni athlètes yi bu ñu demee dañu fa war a teewal sunum réew, def itam liggéey ba na mu ware. Ñu déglu Lamine Diack ci micro Mame Fatou Ndoye.
Cérémonie bu am importance la pour athlètes yoo xam ne ñu ngay dem di défendre couleur yi réew mi. Président de la République recevoir leen, jox leen drapeau bi. Waaw, bi yoon mu jox ko ku jigéen koo xam ne mu ngay défendre suñu couleur bu yàgg ba tey. May ñaan rek ñu ngay dem xëccoo ji, jéem a am lu ñu am niveau bu mag la. Li ko dalee tey ñu gën a insister ci mettre leen dans les conditions de préparation yi gën, parce que Jeux olympiques dañ koy préparer, doo ci dem rek, dañ koy préparer. Comme qualifié nañu, war nañ mën a défendre couleur yi. Maa ngi ñaan ñu réussir.
Jëwriñ bi ñu dénk wàllu tàggat yaram moom nag dafa joxe woon xalaatam, maanaam daal Sénégal ak Gambie lëkkaloo taxawal lii di CAN 2019. Ñi nga xam ne nag ñoom ñooy yëngu ci wàllu tàggat yaram sax tàmbali woon nañ ci dafay jéego, fas yéene woon tamit amal 22 juillet, 22 fan ci weeru juillet bi ñu dëgmal ay jongante, waaye koor gi tax ñu fomm ko ba beneen yoon. Ki nga xam ne nag moom mooy njiitul fédération travailliste bu Sénégal demoon amoon ab tukki nemmeeku fële ca Gambie. Pape Abdoulaye Der bokkoon na ci délégation boobee.
Fédération sport travailliste bu Sénégal ak bu Gambie, ñu koy woowee NISA, xaaruñu kilifa yi ngir wane ni Sénégal ak Gambie benn lañu te mën nañoo ànd lëkkaloo organiser Coupe d'Afrique des Nations. Tony Ndoye jiite fédération bu Sénégal demoon ca Banjul, Gambie, ngir yëngu-yëngu yu am solo yuñ fa waroon amal 22 ci weeru juillet, mu doon 18 at yi Yaya Jammeh nekk ci boppu Gambie, waaye koor gi tax dàq nañ jongante yi.
National Interdepartmental Sport Association bi bu Gambia ak Sénégal dañ ko taxawaloon on the 22nd of July, waaye Yàlla def gan bu ñu am, gan bu rëy la, mooy weer koor. Weer koor nag duñ ko dee am ak leneen daal. Loolu moo tax suñ gouvernement bi ñu gis daal fokk ñu fooma ko.
Ci tukki nemmeeku bi, président fédération bu Sénégal ànd ak naataangoom yu Gambie dem nañu seeti ministre des sports Alieu Jammeh. Bañ fa jógee seeti nañu it ministre de l'intérieur. Kilifa yépp rafetlu ñaari askan yi li ñu séq tàggat yaram di ko gën a suuxat.
Gambie ak Sénégal, comme loo leen ko waxee, benn lañ. Suma président bi, suñu président bi Yaya Jammeh, toujours daf ko dee wax.
Ñun peuple yu nekk Gambie ak Sénégal, ñun lu war a nekk suñu waruwaay moo nekk naka la ñoo mën a gisee ne jaama boobu noonu ak benn boobu noonu sax na diggante ñaari réew yi. Te tey su fekkee ni loolu la ñoo oote nii sax, lii ni ñu def nii si tànga yooyu lañ jublu.
Kilifa yépp nag ca Gambie dige nañu ni dinañu jàpp ba mu dëgër ngir jongante travailliste yi jaar ci yoon ba sax lëkkaloo ngir organiser Coupe d'Afrique des Nations mën ci juddoo.
Jaajëfal ko moom Papa Abdoulaye Der mi ñu teewaloon fële ca Gambie. Li ci yéenekaay di ponk bu mujj bu suñuy xibaar, Mamadou Mouhamed Ndiaye mënu ko jàngatal.
Jërë ngeen jëf. Gannaaw ay jàmm, Moustapha Cissé Lo nee na dootu bokkati ci ñi xëccoo ngir jiite Assemblée nationale. Observateur moo dikk ak ñun ci loolee ci xëtamu njëkk. Yéenekaay bi nañu démb Moustapha Cissé Lo gisee na ak Macky Sall. Ba ñu gisee ba noppi, ca gise ba kii di Arona Dia teewee na ko, Gallas Kaltom teewee na ko. Ca la Moustapha Cissé Lo ne Macky Sall: man lu lay yàqal du ma ci dox, du ma ci wax. Populaire nañu gisee boobee kat bu amee nañu ko sante milliardaire bi di Arona Dia, ndax moom moo fexe ba ñoom ñaar ñu daje ba kon daa di am ñu daal di taxaw gindiko. Li xew yéenekaay nañu tuuti konoon Moustapha Niass moom njëkk a bàyyi Moustapha Cissé Lo. Ñu ne ko lu tax? Mu ne parce que Moustapha Niass dafa dem ba sonn ci song yi nga xam ne ñi ngi koy song, ña koy def di cadre APR yi ak it ñi nga xamante ne ji mooy Moustapha Cissé Lo ak li muy ñëw di ko wax saa su nekk. Moo taxoon mu suuroon Assemblée nationale. Assemblée nationale googee kañ la ñuy door? Le Soleil xëy ñu xamal lii moo di lan. Macky Sall convoqué na Assemblée nationale gu yees bi 30 fan ci weeru sulet, ca la leen convoqué ngir ñu daje.
Gouvernement bay daje ji ca diwaanu Njaareem, mu di conseil interministériel gi nga xamante ne des koy décentralisé. Le Quotidien xëy ci dikk ak ñun ak mbir mu ca xew. Mbir moomee man la journal bi nañu jàpp leen. Diwaan boobee di Njaareem amul benn infrastructure, duy tali, duy tabax, duy taax. Gouvernement bañ fa demee duñ am fu ñu dal, loola tax ñoom ñëpp ñu roñu dem gàddaay exilé ca diwaanu Touba la ñu dal, la ñuy daje kon ngir mën a amal seen conseil des ministres. Mais Njaareem moom dara amu fa. Fu ñu daje ñoom Macky Sall ak ministre war nañ faa waxtaane li ci xët mu njëkk populaire. Lan la Pape Samba jox ma ko, mu di plan tàkkal bi. Yéene kaay bi dañu plan tàkkal boobee ci diirub 6 weer lu mu gàtt gàtt 102 milliards, waxuma million de, 102 milliards plan tàkkal bi lekk na ko. Lu toll ci 3150 milliards Abdoulaye Wade bàyyil na ko Macky Sall ci bor. Direct Libération moo ñu ko xëy wax. Abdoulaye Wade mi ngi nii, photo bi mu mel ne kuy dee Macky Sall naan ko sama rak tey nga fay ba dee de. Li dee dëgg mooy li seetkat yi bëgg a xewal ci réew bu Sénégal. Gisaanekat yeeg maa mën yi mënul dara. Ñaari yéene kaay xëy ci dikk ba ca njëkk moo di Direct Info. Direct Info dafa xëy dikk ak ñun ci xëtam mu njëkk ci ndax procureur bi warta wax ak ñii di togg nit ñi fitna, di wax musiba ci réew mi, te ñaare boo ko seetee dara du ca am. Walfadjri Grand Place ne ko bu ci yéenaale kenn, Selbé Ndom ak ñi mu àndal dong dong la procureur war a wax, ndax ñoom dañuy mel ne ñuy défier yoon. Buñ ca noppee nag nañu wax ci taskatu xabaar yi. Damay waxi ci leneen muy wàllu lamb ji, diggante Modou Lo ak Gris Bordeaux. Jëfee jeexagul de, ñoom ñaar ña nga koy bëre ba léegi. Ci sunu lamb ay kaddu la ñu weccante. Ka ca njëkk ci kàddoom mi ngi moo di Gris Bordeaux. Gris Bordeaux nee na Modou Lo xam nañ lépp, moom la CNG bi jël di ko nabb nabbee, moom lañ bëgg, mooy seen chouchou. Balla Diouf moomu dàqe woon ca Fass, lu tax ñu dàq ko? Gris Bordeaux ne damaa toog gis mooy film moo tax ma dàq ko. Modou Lo tontu Gris Bordeaux nee na ci sunu lambu maa ko dàq bëre fop, junni yoon maa ko dàq bëre. Modou Lo nee na jour ba muy ñëw ci combat ba dañ koo sampal biteel, perfusion la ñu ko def. Ku def dégg. Pape Samba jox ma Walfadjri Grand Place. Vigile bii moom xawma lu muy garder, waaye kenn xamul lu mu doon. Vigile bi daal mooy gardien yooyu di garder, ndekete fa muy garder benn xale bu doy waar ma nga fa. Xale bu du sol lu baax, du ko wax, du ko dox, xañ vigile bi jàmm. Fu mu mujjee moom yéen kaay bi nañu mooy bàyyi la muy garder dem di garder ji xale bu jigéen bi. Mi ngi nii ci Walfadjri Grand Place. Jërë ngeen jëf.
Di ko jaajëfal moom Mamadou Mouhamed Ndiaye. Mbokk yi, xarit yi, fii la ñu yem ak yéen ci xibaaru diggu bëccëg gi. Jaajëfal leen yéen tamit ci seen teewlu bi, di leen ñaanal kooruk jàmm ba lëkk incha Allah.